رمضان فرصة عمر فيها للصايم طهر. رمضان نور هل سعد للأم طل. رمضان فرصة عمر فيها للصايم طهر. رمضان.
الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم.
Alayhi salaatu wasalaam.
Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki téléspectateur ak téléspectatrice yu Dak Médina TV, delsiwaat nañ ci seen fukkeelu jotaay ak ñett ci émission bii ñu tuddee Jotaayu Koor, fii ci télévision bu mag bii di Dak Médina TV. Tabaarkàlla, ni ñu leen ko waxee woon nag démb, demoon nañ démb ba école normale, ñu jëlee woon fa ku ñu tuddee ak docteur Cheikh Ibrahim Lémou Thiam. Tabaarkàlla, moom lañ jëliwaat tey, fas yéen a yeggaliwaat suñu tomb ñu nekkoon démb. Démb nekkoon nañ ci lu ñu tuddee bokkaale, nu mu mën a yàqee société. Nekkoon tamit ci lu ñu tuddee wàllum njaber, waxtaan nañ ci démb. Su ko defee, tabaarkàlla, tey nag fas yéene nañ yeggali lu ñu tuddee xatlu nafs, dana ci ñëw, ak lu riba, mooy lekk riba, dana ci ñëw, ak lu maalal yatim, lekk alali jirim, tawalla yawmu saf, yooyu yëpp tabaarkàlla, su ko defee ak docteur Cheikh Ibrahim Lému dina ci ñëw. Waaye yooyu yëpp xam naa balaa ñu ci dugg rek, ak docteur, ñu delloo la kàddu gi, nga nuyu mbokki téléspectateur yu Dak Médina, ñu soog a dugg ci waxtaan wi. Bismillah, ak docteur.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala nabiyina wa shafiina wa qudwatina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Wa radiyallahu an ashaabi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ajmain. Wala hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. Wa radiyallahu an saahibi alkatmiyati walqatmiyati Abil Abbas Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane wa jamii atbaa'ihi. Alhamdulillah, ñu ngi sant Yàlla di wax mbokk waa Dak Médina TV, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi nuyu waa àdduna, di nuyu waa Sénégal, di nuyu mboolem fu suñ kàddu yegg, di ñaanal ñëpp jàmm, tawfiq ak taysiir, di ñaanal ñëpp nag woor ak jàmm ak salaam. Kon Oustaz Dame.
Jërëjëf ak docteur Cheikh Ibrahim Lemo, tabarkalla, macha Allah, kàddu yi jotale na, nuyoo bi am na solo lool. Mbokk yi, ni ñu leen ko waxee woon rek, ñu ngi nii fas yéene yeggali li nga xam ne mooy suñ tomb ñu nekkoon démb. Démb waxtaan nañ ci bokkaale, waxtaan ci li nga xam ne mooy njabeer ak ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tere, ak gàllankoor yi nga xam ni moom la mën a andil société. Mu desoon nag lu demee ni xatlu nafsi, mooy rey bakkan, ak lekk riba. Noonte suñu borom wax na ci Alquran ne ahalallahul bay'a wa harrama riba. Yaa ngi dégg, suñu borom subhanahu wa taala wax na ne daganal nañ njaay, mais ci biir njaay nag li ñuy tuddee riba daf ci nekk. Loolu suñu borom subhanahu wa taala daf ko xaraamal. Ak docteur, xam naa dama lay bàyyi rek nga développé li nga xam ne fi nga nekkoon démb. Bismillah.
Alhamdulillah, sax daam, Oustaz Daam, ñu ngi lay ziyaar bu baax, di sosaat suñu wax rek, suñu waxtaan ci tomb ba ñu yemoon démb, muy xadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi nga xam ne nee nañu ijtanibu sab'al mubiqaat, wattandeku leen, moytu leen juróom-ñaar yii di alak jaam. Tàmbale woon ca bokkaale suñu borom, teg ca la nga xam ne nii moom mooy li nga xam ne moom mooy maanaam as sexru, te moom mooy njaber. Waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam toftal ca wa qatlu nafsi allati xarama Allahu illa bil xaq.
Loolu mooy lan?
Rey bakkan boo xam ne nii Yàlla araamal na ku ko rey lu dul ci dëgg.
Borom bi subhaanahu wa taala moo bind ay jaamam, bëgg leen lool, yërëm leen lool. Yónni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko dama laa yónni ci ñoom pour nga nekk yërmande ci ñoom. Bil muminina raufan rahima. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku yërëm jullit ñi la, daay nit la koo xamante ni ku bëri yërmande la.
Dëgg la.
Kon yow mi nga xam ne nii yow yaay rey nit, doomu aadama, ak sabab bu mën a tax nga rey ko nag, cause bu mën a tax, moo xam ay sacrifice la, moo xam lu mu mën a doon, na ko nit ñi maye. Amul dara lu jaam bi di wutali ci kaw suuf lu gën a màgg romb moromu jaamam, mu respecté ko, mu teral ko, bu ko fekkoon ci lu koy lor sax mu génnee ko ci loolu, kooku moo koy jëriñ. Waaye di ko lor ngir bëggee ci mbiru àdduna, di ko lor ngir da ngay fayu benn mbir mum la def, di ko lor ngir leneen ak leneen yoo xam ne dara jarut ko. Loolu borom bi subhanahu wa taala, yonent bi sallallahu alayhi wasallam tudd na ko, boole na ko ci juróom-ñaar yi nga xam ne dafay alak jaam bi. Cheikh Ahmed Dame, ay causes yu bëri waral na nit ñi di rayaate. Da ngaa bëgg falte, dem ci sëriñ wala nga dem ci ki nga xam ne dafay njabar, mu ne la: Boo reyee nangam wala boo ma indilee tànkub xale wala boo ma indilee nangam, nga dem rey kooku noonu ngir yóbbul ko loola ngir amee ci àdduna ak palte.
Dëgg la. Dëgg la.
Loolu dara jarul ko ci àdduna. Àdduna bi àdduna daaru mamar, kërug rombukaay la rek. Diir bu ndaw la rek da nga koy romb. Boo yeggee nag yawmul qiyaama, àllaaxira moom mooy kër ak saxuwaay ba. Lépp loo defut fii nii doo ko fekk foofa. Dafa mel ni nga ubbi sa compte banque, lépp loo fa versé wut boo demee doo ko fa fekk. Lu banque ba baax baax duñ la dugalal dara loo fa defut.
Dëgg la.
Lépp loo fa versé wut doo ko fa fekk. Kon nañ fexe ba versé lu baax, ëllëg bu ñëwee ñu fekk fa, maanaam ñu mën faa fekk lu baax. Loolu mooy xatlu nafs daam.
Dëgg la.
Ba may romb ci loolu dugg ci ak lu riba. Lekk riba bari na ci jamono ji ñu toll, mooy lekk alal joo xam ne nii lewut la. Borom bi subhaanahu wa taala wax na ci alquran ne daganal na njaay, waaye dëgg-dëgg araamal na riba.
Dëgg la.
Riba dafa bëri ay façon, duñ ci dugg, duñ ci yaatal.
Dëgg la.
Waaye dañuy wax rek ne lépp, bépp alal joo xam ne lu ci mel ni damaa yore nangam, damaa yore dugub, yow nga yore mboq, wala damaa yore dugub, yow nga yore dugub, damaa bëgg a ñëw kat jox la benn saako pour jaam sa mbokk mii kat yorut tey, dund lam doon dundee jeex na, mu ñëw sàkku ci yow dund googa, au lieu que nga jaayee ko njëg googa noonu, nga ne ko ëllëg boo may delloo ñaari saako nga may fay. Di profité ci soxlaam, xam ne moom jamono jii nii dafa soxla, jamono jii nii dafa ñàkk.
Docteur, dégguma.
Nga def loo ko loolu. Tey damaa soxla tey. Damaa am soxla lool, suma saakob ceeb dafa, maanaam moom kat jeex na.
Waaw.
Ma ñëw ci yow ne la man kat damaa bëgg nga lebal ma saakob ceeb.
Waaw.
Saakob ceeb bi la muy jar boo may lebal, lebalee ma loolu. Waaye nga profité ci soxla gi ma soxla, nga ne ma saakob ceeb bi ëllëg, maanaam fii ak 2 mois, bu sa weer wi génnee, boo fayee ko weer, ñaari saako ceeb nga may fay. Loolu dafa araam.
Loolu benn saako ceeb nga ma lebal.
Waaw.
Ëllëg man bu ma lay fay ñaari saako ceeb laa lay jox.
Loolu dafa araam.
Ñaari saako ceeb dafa araam.
Loolu dafa araam. Yow mi ko sartaal loolu dafa araam, moom mi ko nangu dafa araam.
Mais bu dee ay kilo la moom xanaa dara nekk.
Loolu dafa araam, moom mi ko sartaal loolu dafa araam. Lenn rek moo dagan. Prix bañ koy jaayee ca jamono jooju.
Waaw.
Nga jaayee ko ko, bu fekkee ne mën nga koo lebal ca jamono jooju, nga lebalee ko ci prix boobu. Boo ko mënut, mënuma. Loolu moom borom bi du ci dogg kenn. Yaa moom sa alal. Ñëw na leb loola, nga ne ko nangam, nga ne ko jamono ji mënumaa leb la, damay jaaye, njëg gi laa soxla. Loola dara nekku ci. Waaye nga koy lebal profité ci soxlaam, di ko di fayee ko lu ëpp loola, naan ko na ñaar nga may jox, loolu mooy joxe benn jël ñaar. Loolu dafa araam. Sëñ daam, bëgguma yàgg ci maanaam ci point boobu.
Dëgg la.
Parce que dafa sew te waxtu bi ñu may yàggut.
Dëgg la.
Beneen bi ci topp mooy aklu maalal yatim rek, lekk alalu jirim. Oustaz Dame, lu bëree ngi noonu ci société bi.
Waaw.
Waa ji dafa génn àdduna, bàyyi ak kii wu ndaw, njaboot gu ndaw.
Waaw.
Bàyyi leen millions yu bëree bëree bëri. Seen nijaay ñëw toog ci kër ga, bëgg a aar njaboot ga, na jël alal ji naan dama ciy dimbale xale yeeg, dama leen ciy defal lii, dama leen ciy defal laa. Lu sensible mu ngi noonu, muy alalu jirim. Foo ko fekk ci alquran, borom bi subhanahu wa taala da koy moytuloo nit ñi.
Waaw. Inna alladina yaakuluna amwalal yatama zulman innama yaakuluna fi butunihim naaran.
Foo ko fekk rek, borom bi subhanahu wa taala daf leen koy tere. Alalu jirim ñaar rek moo ci dagan.
Dëgg la.
Wëttul ko ko, wala nga wut ay seede ci li, maanaam ci liñ ci dépassé. Bàyyil nañ la fi 100 millions, sa wayjur génn àdduna, bàyyil la fi 100 millions, nga nekk xale. Jirim nag mooy ko wayjuram génn àdduna te matagul mukallaf. Bu fekkee mat mukallaf dootu jirim, matagul mukallaf kooku noonu mooy jirim. Som bañ la bàyyee, ki la koy téyel na la ko gardeel te bu mu ci lekk dara. Bu fekkee ne mën naa jël alalam di la dundal ngir Yàlla ak ab yonentam, bu fekkee ne mënut ko, muy jël ci alal jiñ la bàyyee di la dundal, waaye nag ànd ak di ko bind te ut ay seede. Borom bi bëggu dara lu lëndëm, lépp dafa bëgg mu leer.
Li ngay dundale yëpp da koy bind.
Na ko bind ëllëg te am ay seede aussi. Waxuma bind rek de, na ko bind te am ay seede. Ëllëg boo demee ba màgg ba mat mukallaf ba sa xel ñëw, nga xam ne lépp lu ñu la daan dundalee kii dafa ñàkkoon moo tax muy jël ci sa alal ji, mu ngi nii bind nañ ko diw ak diw ñooy seede yi. Loolu sëñ daam bëgguma yàgg ci point boobu ba tey. Li ma bëgg a yegg rek mooy wa tawalla yawmu zahfi. Loolu weesu nañ ko, mooy jamonoy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam buñ daan xare, nga xamante ni buñ jàkkaarloo ak yéefar si, bëgguñ kuy daw, jàmbaar rek lañ bëggoon.
Maanaam képp ku dëddu joxe ginnaaw daw rek, daw googu nga daw bàkkaar la boo xam ne nii bokk na ci sab'a mubiqaat yi, juróom-ñaar yi nga xam ne dafay alak jaam. Moo tax saxaaba yi daanuñ def loolu, daanuñ daw. Saxaaba yi buñ daan dem ci xare, seen bakkan dañ daan bëgg sax mu des fa, ndax yonente bi daf leen di garantir ne képp ku fa génn àdduna, aljana rek nga jëm direct.
Direct aljana nga jëm.
Waaw, loolu teraanga jooju noonu daf leen doon neex ba bu ñuy ñëw, da ngay gis koo xam ne nii sax bu deewut ca xare ba sax dafay am lu ko naqari. Maanaam nit ku mel ni ki nga xam ne nii maanaam moom mooy Xaalid ibn Walid.
Xaalid ibn Walid.
Ci lalam la génne àdduna, waaye da cee jooy ba nit ñi dañoo tiit, mu ne moom ñaata nit la rey, ñaata xare la jiite, ñaata xare la songu, waaye moom mu dee ci kaw lalam. Loolu métti ko lool.
Loolu métti ko.
Jàmbaar yooyu wute nañoo ñi ma xam. Waaye beneen biñ ci teg rek, wa xasful muxsanaati al muminaat al ghafilaat, te moom mooy juróom-ñaareel ba, Cheikh Ahmed Dame.
Docteur, loolu mooy lan?
Cheikh Ahmed Dame, bu ñu waxee loolu bëri na ci société bi léegi. Mooy nga xas nit wala nga sànni ko tuuma goo xamante ni te moom nit la koo xam ne defut loola. Bu ñu waxee loolu tey, da ngay gis jigéen bu la romb sol yére bu xaw a sexe wala sol bu nangam ak nangam. Nga ne diw de mooykat Yàlla la masalan. Wala nga gis góor ak jigéen ànd donte daganut, ñoo xam ne nii duñ jëkkër ak jabar, dugg néeg nga ne ah, ñoom kat ñu ngay njaaloo. Cheikh Ahmed Dame, xam nga ne njaaloo ci charia, ñeenti nit ñoo koy gis te kenn du informé maanaam kiyam ka ca des. Daam da koy gis, Léemu da koy gis, Pape da koy gis, Abdoulaye da koy gis, te kenn du informé sa morom. Yow doo gis ni ma ñëwal xool.
Njaalo.
Njaaloo, pour njaaloo sax rek ci diina.
Waaw.
Yow da ngay gis, te da ngay gis comme niñ koy waxee, maanaam comme tusngal ci bantu tusngalookaay ba wala ci bërëbu tusngalookaay ba, bantu tusngal. Maanaam gis nga maanaam awra góor gi mu ngay dugg ci awra jigéen ji ba nga teg ci bët. Yow benn.
Maanaam
nga dem te woote woo, bàyyil ma yeggale, nga dem te woote woo. Ma ñëw gis ko ma nit. Dem te woote wu ma. Keneen ñëw gis ko. Dem te woote wul, keneen ñëw gis ko. Kanaa loolu maanaam impossible la. Kon charia ci diina l'islam bëggul kenn kuy xas doomu aadama wala kuy sànni tuxma doomu aadama naan diw da doon njaaloo. Xasul muxsanaatil mu'minaat.
Xaaral, balaa ngay continuer foofu docteur, parce que fa am na lu jar a leeral. Mais man bu fekkee ne dama ñëw dugg ci néeg bi, tëll rek ubbi bunt bi, gis Paate maanaam di takk tubóoyam. Ma gis tamit soxna si tamit moo maanaam moom tamit di wodd. Kooku kay bu ma neexee ma ne ñoom ñaar ñu ngi ci woon.
Bu doon ci atteb charia boo ko waxee 80 yar lañ lay door, 80.
Man mi ko wax.
Yow dañ lay door, xas fu lañ lay firi mooy lii.
Est-ce que Est-ce que dégg nga li ma wax?
mooy da ngaa xas ab gor. Dégg naa li nga wax.
Su ma duggee ci néeg bi laa wax.
Fekk góor gi takk tubéy.
Waaw.
Fekk jigéen ji di defaru.
Waaw.
Mu leer ne lii kat mën naa am na lu xewoon.
Waaw.
Waaye sariya duñ binaa ci maanaam ci li nga xam ne nii maanaam moom mooy chakk. Sariya duñ tabax seeni atte ci yaakaar naa de nangam moo amoon. Déedéet, nangam gi moom nga gis. Maanaam déggoo ma ne la ñeent yooyu, ñett bu fekkoon ñett gis nañ ko.
Waaw.
Yow gis nga ko, keneen gis na ko, keneen gis na ko. Ñeenteel bi nag moom ba mu ñëwee waxut sax lu leer, waaye daf naa dugg naa ci néeg bi kat, fekk naa diw a ngi tëdd ci kaw diw, waaye nag gisuma ak maanaam affaire bi. Même bu ñeenteel ba waxee loolu, yéen ñett yi jot a wax yépp dañ leen di dóor.
Ñëpp dañ leen di dóor.
Ñett ñu jot a wax yépp, ku ne danañ ko dóor 80.
80 yar.
80 yar mooy xàtteeb koo xam ne ni dafa xas ab gor. Kon
Mais léegi nag ñaar ñi njaalo, bu fekkee ne ñoom ñoo wax ne dañ doon njaalo nag moom, loolu ñoo lu seen àtte?
Loolu mooy iqraar.
Ah, saxal.
Loolu mooy iqraar. Yow daam, bu fekkoon ne da ngaa ñëw sax ci jamono yi lislaam, bu fekkee bi ñuy àtte lislaam, yow bu fekkoon ne da ngaa taxaw ne ah, barki démb kat njaaloo naa.
Waaw.
Njaaloo naa man ak diw. Yow sa jëmmi bopp ji boo ko waxee, sa benn wax ji rek dafay représenté quatre, dafay représenté ñeenti ñoo xam ne dañ koo ñëw gis ko. Kon loolu liñ ciy sukkandiku rek mooy yow yaa ko saxal, yaa leeral ne def nga loolu, kooku noonu àtte lislaam dafay daanu ci sa kaw. Mooy dañ lay door maanaam comme 100 yar bu fekkee ne amagoo soxna, dencegoo. Bu fekkee ne am nga soxna nag, kooku dañ koy rey ci àtte lislaam.
Mais kon docteur, kon xam nga l'islam mooy dëgg.
Dëgg la.
Xool ni mando foofu rek ak njaalo, bàkkaar bi nu mu garaawee.
Foofu li ma bëgg a wax rek mooy l'islam dafa sàmm deru doomu aadama yi.
Waaw.
Maanaam doomu aadama boo yàqee deram rek mu ngi mel ne rey nga ko te yëgoo ko. Bés boo yàqee deru doomu aadama rek mel na ni kii nga ko, rey nga ko.
Dëgg la.
Parce que bëri na ci jamono ji ci internet bi nit ñi di dugal di xas. Diw dugal, diw bala diw defee nangam, diw bala defee nangam, wax ji des fa.
Waaw.
Wala vidéo doomu aadama nga jël ko dugal ko ci biir internet bi, nit ñi janoog ay xawraam, kooku mel na ni rey nga ko. Kooku jamono jooju bu doon jamono lislaam la ñuy àtte tey, képp ku def loolu dinañ la dóor 80 yar wala dinañ la àtte àtte bu gën a métti loolu.
Mais taxawal nag, docteur. Am na ñoo xam ne ñoo koy teg seen bopp, mais da ngay gis ñoo xamante ne dañuy nekk ci yëfi caaxaan, nekk ci lu neexut borom bi subhanahu wa taala, nekk di njaaloo si mee ko ñoom ñëpp. Ginnaaw bi ñu ci nekkee ñu ci loolu, ñoom dañu doon filmer seen bopp. Nan lañ def ba loolu ñu doon filmer seen bopp tasaaroo ci internet bi? Loolu tamit.
Loolu seen ak mbon la, yal na Yàlla gindali leen.
Amin.
Xam nga lislaam ñëwut pour rey ni ñëpp, déedéet. Dafa ñëw pour defar bi, ñëwut pour yàq. Waaw, kon daal ci gàttal rek, maanaam xasful muxsanaati al muminaat al gaafilaat mooy di yaakaar di sànni ay tuuma, di xas ay gor, di leen sànni tuuma yoo xam ne ni nekkul ci ñoom, Ci lislaam, képp ku ko def danañ la dóor 80 yar ci atteb lislaam. Kon loolu mooy mottali juróom-ñaari tomb yi nga xam ne nii moom la yonent bi alayhi salaatu wasalaam doon waxoon ne ijtanibu sab'al mubiqaat, mooy tandeku leen juróom-ñaari bon yi, juróom-ñaari nga xam ne dafay alak jaam. Kon yooyu mooy juróom-ñaari. Kon ñu ngi sant bu baax di gërëm, wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Wa aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ak docteur Cheikh Ibrahim Lémou Thiam, tabarkàlla, kàddu yi fasaana. Yal na Yàlla gën a yokk sa fasaa.
Amin, amin.
Waaye yal na Yàlla gën la taxawal.
Amin, amin.
Gën la jàppale.
Amin.
Ci lépp loo xam ne su mun nga ko.
Amin, amin.
Ci barki yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Wasalaam.
Ci barki alquran. Xam naa ba ñu jox la rek nga tàggatoo rek, incha Allah, balaa ñuy tàggatoo.
Alhamdulilah, beneen yoon maa ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci yonent bi, di gërëm sama ñaari wayjur, di gërëm mboolem ñi nga xam ne nii ñoom laa fi fekk ci waa Dak Medina TV. Di la gërëm, Oustaz Ahmed Dame, sama soppe, ñoo bokkoon benn classe doon jàng depuis ñu nekk ci mahad bi. Loolu maa ngi ciy kontaan bu baax. Tey bu ma demee ba fekk la fii ngay idaara émission bi nii, ñu ngi leen duñ def rek lu dul di leen ñaanal Yàlla, di leen sant, di leen gërëm, di wax beneen yoon rek ne nañ seen kii bi, site bi, yal na dem ba nekk télévision, yal na dem ba yegg foo xam ne nii njortu wu leen ko, ci barke yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Wa ma tawfiqi illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wa salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Mbokk yi, Dak Médina TV mu ngi noonu, ñàkk koo seetaan wóorut. Li may wax nit ñi daal, ku ndogu ba pare na nga jàpp Dak Médina TV seetaan ko. Émission yi amul fenn moo nekk fii ci Dak Médina TV. Bu ko defee nag, xam naa dañuy nuyu, di gërëmaat, di santaat rek sun caméraman. Xam naa moom laa tuddee jinne caméraman yi sax, Maas, macha Allah, solo na ci liggéey bi lool. Seydina Omar Diop, yow tamit ñu ngi lay ziar bu baax a baax a baax. Sang bi Seydina Assane, ñu ngi lay ziar bu baax a baax a baax, macha Allah. Di nuyu mbokki téléspectateurs yu Dak Médina yëpp rek, macha Allah. Di nuyu ñëpp, képp koo xam ne yaa ngi ci Dak Médina TV, nekk ci kër gi da liggéey rek, macha Allah, ñu lay ñaanal Yàlla bu baax a baax a baax a baax. Mbokk yi, noonu lañ defoon dala tey ki nga xam ne moo doon sunu sëriñ ak docteur Cheikh Ibrahim Lémou, macha Allah, borom xam-xam la, ni ma ko waxee woon rek. Bu ko defee, fii lañ leen di tàggatoo ba suba, incha Allah. In uridu ila al islaha mastataatu wa ma tawfiqiya illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
رمضان فرصة عمر فيها للصايم طهر. رمضان نور هل سعد للأم طر. رمضان فرصة عمر فيها للصايم طهر. رمضان.